Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV Officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen di may seen revue de presse.
Dali na jàmm, ñoo ànd xëy yër yéen kay ñu xëyandoo. Modou Diagne Fada nee na Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko bu ñu munta doxal réew mi, nañu bàyyi gaay yi ko mën a doxal ñu doxal ko. Réew mi quotidien moom Modou Diagne Fada daan nay wax ne ñi nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi, ñoom nag nee nañu dañoo fekk réew mu nërmeelu, waaye nag loolee li tax ñu wax ko mooy dañoo bëgg topp gaay yi. Modou Diagne Fada nee na Sénégal ci crise financière bu jéggi dayo ci la nekk, maanaam nee na Sénégal dafa am ay jafe-jafe ci lu jëm ci wàllum xaalis. La ko waral mooy investisseurs yi, ñi nga xam ne ñoo war a jël seen xaalis dugal ko ci réew mi, ñooñee ci boppam ñoo du mooyu Sénégal. Sénégal kenn wuru fee topp ay homme d'affaires waaye di leen di tongal. Homme d'affaires dañu koy jàppale, dañu koy dooleel, waaye la ñu gis ci réew mi mooy jël ay homme d'affaires di leen di dugal ci kaso bi. Kàddu yi Modou Diagne Fada la. Nee na Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye li ñu nekk ci réew mi mooy làmbootu, te ñoom sax dañoo lajje. Yéen kay gi du l'Observateur ñu xëy fekk fa maître Omar Youm muy wax ci lu jëm ci mbiri Farba Ngom mi ñu làq jant bi. Omar Youm daan nay wax ne Farba Ngom lépp lu ko dal nguurug Sénégal la, ndax Farba Ngom wax na leen ci lu leer ne jamono ji wàllu wér gi yaramam mayu ko mu nekk ci kaso bi, ñuy wéy di ko fa bàyyi. Te nag lu jëm ci wàllum caution joxe ngir na nga génn ci kaso bi, loolee sunu loi réew ci boppam moo ko nangu. Lan moo tax nangulu ñu ko Farba Ngom? Loole la maître Omar Youm xëy di wax ci biir journal bi. Daan nay wax tamit ne amee ab xaalis loolee maanaam munta nekk crime. Réew mi quotidien ñu xëy fekk fa Bachir Diawara bu PDS, daan nay wax ci Macky Sall mi nga xam ne moom la ñuy laam-laamee naan dinañu ko indi ci réew mi ngir atte ko. Bassirou Diawara daan nay wax ne maanaam loi réew bi ñëpp la suta, képp koo xam ne njort nañu ne am nga ay leesu xul yoo xam ne dugal nga ci sa loxo wala laale nga ca, maanaam war nañu laa mën a atte, muy Macky Sall muy keneen. Yéen kay gi di Vox Populi ñu koy fekk fa Abdou Mbow, daan nay wax ne Macky Sall amul lenn lu mu ragal. Farba Ngom nag daan nay wujji maanaam justice su réewam ci ngor, te APR danañu taxawa ngir nag ñu libéré Farba Ngom, ndax nag otage politique la. Yéen kay gi di Source A xëy bind ci xëtam mu njëkk ne Macky en danger. Moustapha Sarré mi nga xam ne moo yor kàddu gouvernement bi fan yi ñu génn nee na li nga xam ne moo xew ci réew mi Macky Sall mooy ndeyu mbili gi, maanaam chef de gang bi Macky Sall la, te nag munta ñàkk wujj yoona. Waaye nag bu passé loolee, Assemblée nationale tey jii bu 11 heures jotee dinañu amal nag ab réunion ngir nag càmbara ab projet de loi boo xam ne dina may njiitu réew mi ngir nag ay déggoo yoo xam ne ak i jàppalante yu Sénégal mën a déggoo ak di jàppalante ak Maroc ci lu jëm ci wàllum justice, maanaam ñi nga xam ne ay doomu réewum Sénégal lañu ñu war leen a jëlee Maroc andi leen ci réew mi, dinañu leen mën a indi. Yéen kay gi de la sa xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci arme yi nga xam ne doon nañu wax ne dañu ko jënd jamonoy Macky Sall ci ministère bi ñu dénk wàllum environnement, te jamono jooju Abdou Karim Sall jiite ko. Bu ngeen déggee ñu ne ubbi nañu ci commission d'enquête parlementaire, bu mu leen bett, ndax député Pastef bi di Babacar Ndiaye dëkk ci diwaanu Mbao, moom nag jamono ji li mi sàkko mooy ab commission d'enquête parlementaire ci 45 milliards yi nga xam ne moom la ñu doon wax ne dañu see jënd ay arme te di si joxar bi baraamu tuuma Abdou Karim Sall. Moom député Pastef bi daan nay wax ne loolee dafa war a leer. Enquête yéen kay xëy wax ci scandale yi nga xam ne ñoo ngi koy faral di tudd ci réew mi ci lu jëm ci wàllum suufa, scandale foncier yi nee na cobbay ci réew mi te lu yàgg la ci réew mi. Ñoo ngi wax nag doomu réewum Sénégal yi nga xam ne dañoo ngar dajoo suufa, waaye tamit ñi nga xam ne ñooy étranger yi, maanaam ay hectares yi hectares la ñu leen a daggal ci biir réew mi, ñan ñooy responsable yi? Journal bi nag nee na ñi nga xam ne nag ñooy waa cadastre ak waa domaine ak waa urbanisme, ñii nag ndax amuñu ci part de responsabilité. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien ñu xëy fekk fa Cheikh Bamba Dièye, njiitul aéroport international Blaise Diagne, daan nay wax ne aéroport bi jamono ji dafa fees dell. Recrutement yi nga xam ne moo am ci aéroport international Blaise Diagne dafa jégg dayo, aéroport fees na dell. Loole moo tax ñi nga xam ne ñooy personnel bi, maanaam agent yi, munuñu leen a ñàkk wàññi, ndax nag aéroport bi jamono ji ci ay jafe-jafe la nekk. Ci atum 2024 bi li mu liggéey ci xaalis 7 milliards la, li nga xam ne moom la war a jëfandikoo toll ci 23 milliards. Yéen a kay gi di Walf Fadjri xëy duñuy xibaar naan ñu soo moytuwule nag lu jege 600 ci ñuy liggéeyee ci AIBD dinañu leen dàq. 2024 bi 275 agent rek ñoo fa nekkoon, yokku na ba 938 ëwlaw. Yéen kay gi du L'Observateur xëy duñuy xibaar naan ñu député Moustapha Diop, maire bu Louga, bu ngeen déggee ñu ne ñoo ngi lever immunité parlementaire ama, bu mu leen bett, te Moustapha Diop bu amul sens dëgg dina dem ca kanamu pôle judiciaire financier ngir nag ñu daal di koy dégloo ci njomba yeeg girawal yi nga xam ne ñoo ngi ko ci tudd, ndax jigéen gi di Tabaski Ngom bi ñu ko tegee loxo di ko toppee lu jëm ci wàllum njuuj njaaj, wàllum détournement, daf cee tuumal ministre Moustapha Diop mi nga xam ne soo moytuwulee du yàgg dara dinañu lever.
Immunité parlementaire ma. Yéen kay gi di L'Info ak Quotidien yor yora ñu xëy fekk fa El Malick Ndiaye, njiitul Assemblée nationale, muy kañ Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Daan nay wax ne benn at ginnaaw bi Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko nekk ci ay jafe-jafe, koor gi ci kaso bi ci jafe-jafe, waaye nag résistance, taxawaay bi nga xam ne amee nañu ko, loole moo tax Sénégal génn ci loxo yi nga xam ne ca la nekkoon. 2024 li xew du alternance, waaye nag loole révolution la. Kàddu yi El Malick Ndiaye la. Daan nay wax ne victoire bi nga xam ne amee nañu ko 2024, la ko waral bokk na ci ay nit ñoo taxaw ngir xeexal seen réew, ay nit ñoo taxaw ngir def ay sacrifice. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien ak Le Témoin xëy duñu xibaar mbir mu doy waar, mbir mu garaaw moo xam ne moo xew ci diwaanu Thiès. Yàlla baax, benn waay moo dugg ci salle de bain bi, commencé woon a taal boppam. Journal bi nag nee na la ko waral mooy jabar ji moo na ko may ma baat, dafa demande divorce. Loole moo tax jëkkër ji dugg ci salle de bain bi, commencé woon a taal boppam. Jamono ji nag ubbi nañu ci enquête.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen doon may seen revue de presse.
Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.